Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo di siyaare day fedd ci ndigalal Sëriñ Cheikh. Ñu yebal Sëriñ Cheikh mi boole ko Sëriñ Moussa mi ak njabootu kër gi ak Cheikh Abdou Bara mi toog, waxoon ne nañ ñëw ci yow yeesal si liñ war a yeesal te fàttali yi ñu seqoon démb ba lii di daal daal ak muy diggante Serigne Bassirou ak Cheikh Moustapha ci diggante boolu benn Sëriñ Tuubaa boole woon. Te ci Sëriñ Bassirou liggéeyal Cheikh Moustapha yi ña ko fekk ñëpp xam nañ lam ko liggéeyal ci Sëñ Baara gannaaw Sëñ Baara yi ña ko fekk ñëpp xam nañ loolu dox ba ngeen ne fii ak Cheikh Moustapha su mag yu baax loolu dara mosuñu soppi. Àddina dox ba ak ci tey ngay jëwriñ Sëñ Tuubaa, te ko doon jëwriñ Sëñ Tuubaa ku ne dañoo war a ne fa soppeeku doon si jëwriñ, waaye rawante si jëwriñ yow mii nag. Mu wax ne ànd naa ak mbooloo mi ak kër gi teg ko sa loxo di déglu sa ndigal tey wattu say tere. Xam nañ li nga seq ak ñoom te fas nañ yéene la leen ci war ci bay ak jëf dañ ko def ba mat sëkk. Nee na ànd gii muy ànd yow nag, ànd wu yow naa la nii la maa naa la la nga joxoon say kilifa lañ la jox, joxe sa bopp te ba sëñ bi ak boppam. Loolu nga defoon ñu la seqoon Loolu la wax ne def nañ ko ak yow tey jii. Suñ demee ba jamono soppi, daan la ànd ak ñu aju ci kër jaari kër yëpp ak ñeneen topp ngir jëmmi sëriñ bi, ñu ànd dikk bu fi yow, seeral la ne mbooloo maa ngi nii, ñu ngi nii say loxo. Waaye jamono toll ci ay xat-xat, moo tax nañ ko war a defee defee buñ ko ni, waaye na nga xam ne ñoom ñëpp dañu maase bu jamono tënk ko, dañ ànd dikk ñoom ñëpp fi sa kanam, nga ñaanal ko su boobaa ay tànkam ma yorom ba mën a dikk fi yow na mu fa war a dikk. Xam ne li ngeen seqoon, xam ne la nga ko téyel, xam ne la nga téyeloon sëñ Mbàkke may wajuram di sëriñam. Loolee nag fas yéene dara du ci ràppe ci moom, dara du ci gooyee ci moom. Njaboot ak sëñ Moussa ngi ni ànd ak njaboot yëpp, ànd ak moom dikk taxaw ci gannaaw ngir ànd ak moom ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Noonu lañ àndee ak moom te noonu la fas yéene ànd ak ñoom dikk say loxo na la noo ngi nii. Lii dikk la, dikk ak tey la koo xam ne sant si la.
Na mu gën a waree li ma ci xam sama kem kattan naa ko ci naa ko ànd.
Ko teel, na ko téyel daal, téyel ko njaboot gi, ndax yaay jëmmi sëñ bi tey, te li ñuy wut sëñ ci yow lañ ko wut ci kenn. Kon nag yow mi ko wut ci yow, li ñu soxla di ko wut yaa ko yor, nañ suñu bopp te ne ko loo gis ne moom ko bëgg.
Daan ci def suñu kem kattan. Ñu ko gën a ànd biir biti. Ñu ëllëg gën a jëm ak nañ ko dolli na daal, dolli na sama yaakaar bu baax bi ndigal loolu sëñ Cheikh digal ko bokk yi di wuti ci man. Loolu rëy na ci man lool. Soññ bu rëy na ci man. Amul lenn itam jenn teraanga su ma ko sonne leen. Kenn ku ne ci njaboot gi toog sama lépp, kenn ku ci ni ca Yàlla kàddu yu mu ko wax rek dana ko jàppee, waaye dana ko dégg na mu ko war a dégg, dana ko jëfe na mu ko war a jëfe, rawatina bi nga xamee ne jox na ndigal ci jox na ndigal ci def ko ni ngeen ko defee. Te man ma xam sama bopp, xam naa lii dama demee ci man. Waaye loolu rëy na ci man, ndax moo ab soññ rek la ci man, ab soññ dong la ci man. Mooy wax ne nit ki ki ko soññ ci ne ko jeex kooku nga dimbali ko. Kon xam naa jotaay bii ak kam jóge, xam naa lu mu doon. Ginnaaw moom sëriñ bi rek la ñu am, moom la ñu sa amit tey ëllëg. Te danañ ko ànd ak yéen def suñu yitte jëpp sëriñ bi. La ciy suñu kem kàttan ñu jëfe ko, la ca des ñu yéene ko, fas ko, ñu posté bëri ci moom. Yëg nañ bu baax a baax a baax yitte ji, dégg nañ kàddu yi, gis xam nañ jëf ji li mu doon. Dama mu wax sama xol sedd na ndax romb ëpp na loolu ci man. Li ci am solo daal mooy sama soññ la rek. Lii ab soññ la bu rëy ci man. Bu tax ma gën a waajaat Gën a takkuwaat, gën a laxasaayuwaat, seen rek nekkal sëriñ bi te ànd ko yéen. Loolu rek moom. Jërë ngeen jëf. Ko sant bu baax. Ko dégg. Gërëm ma ko bu baax. Moom sant woon naa ko Yàlla jiitu bi ndax taxawaayam ak doxalinam mat sant woon naa ko Yàlla jiitu. Kon alhamdulilah, maa ko gën a dolli sant, dolli gërëm. Ngeen xamal ne mel na ne fu mu toll woon rek day mel ne dama war a fàttali mu weesu ngir jëf ji. Noonu la demee. Noonu sëñ bi rek laa ko fi sax nga xam ne wutuñu am lenn lu moom tey ëllëg. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax. Jërëjëf.
Sëñ jëwriñu sëñ Darou Assane. Ma ne waa kër sëñ Darou Assane dañuy soog a yegg si. Yéegal ne ñoo fi teewaale Seex yi Daaru Xudoos yëpp rek. Jiitu si.
Jërëjëf Mbacke.